Audu billah, bismillah, walhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wasalaamun ala man itaba huda. Ñu bëgg a ñëw mbokk yi ci xissatul yawmi, bëgg a nettali tey benn xista boo xam ne mën nañ cay jàngee lu baree bari ci wàllu fiq ak itam ci wàllu cheytaane, ni nga xam ne mun na ko sànke xelu jàmbi ci àddina, rawatina bu demee ba jublu boromam. Xista bi nag mu ngi doxoon ci diggante benn waay ak alimul kabir wa faqihil asrihi imaam Abu Xanifata radiallahu taala anhu, nga xam ne ci biir mazhabul arbaa mooy ka ca mag, moom Abu Xanifata. Abu Xanifata dafa toog di jàngale, benn waay ñëw di ko laaj na ko: man de sëriñ bi, dama dencoon sama coffre-fort, dama dencoon sama alal, bari na ba yegg ci lool nag, waaye dama ko dencoon te xamatuma fu ma ko denc. Ma lay laaj nag ndax téere yi ngay jàngale nii xamut ci kenn koo xamante ni jàngale na fan laa denc sama xaalis booba. Abu Xanifa na ko: waaw, yow da nga dof wala jinne moo la jàpp? Yow li nga dégg fii ñuy jàngale yépp, danga fay dégg téere buy jàngale ku denc sa xalal gisatoo ko, dangay dem ci barab sàngam wala nangam ngay def ba gis ko. Téere yi ak jaamu Yàlla lay jàngale, waaye jàngale wut ko sa xalal réer nooy def ba gis ko. Mu ne ko nag waaye mën naa laa jox solution, mooy boo demee kër ga, boo jullee timis ba julli géeye ba pare, na nga kabar naafale ba fajar xar, da nga xam fi nga denc sa xaalis ba. Waa ji na ko: ah sëñ bi, loolu moom diis na ba ëpp di julli géeye rek naafale ba fajar xar. Ah waaye de alal ji jaral na ma ko, ndax alal ji dafa bari. Waa ji bi mu yeggee këram, bi mu jullee géeye ba noppi toog di naafale, bi mu naafale ba am ñaari ràkk rek, xelam na yar fa mu dencoon xaalis ba. Mu daw dem jëli ko nag, arrêté naafale gi, dem tëddi nelaw. Bi mu nelawee ba bët set, mu yeewu dem ci Abu Xanifata radiallahu taala anhu, na ko: sëñ bi, man de naafale gi ma santoon, su ma ko defee ba fajar xar dinaa gis sama alal ji. Dama kabbar ñaari ràkk rek xam fi ma denc sama alal ji. Abu Xanifata na ko: xamoon naa ne du yegg, ndax seytaane la, te seytaane saay-saay la, ndax dana génnee sa xel ci àddina, waaye boo jubloo ci Yàlla rek mu dugalaat sa xel ci àddina. Ndax xamoon naa ne booy kabar rek xam fi nga denc sa alal ja, ndax seytaane moo la ko sàccloo. Kon loolu li muy wane mooy seytaane toujours boo taxawee sa diggante ak sa borom dafay fexe dogale, ndax moo waxoon Yàlla na ko: la aqudana lahum siratikal mustaqim, danaa leen dogale ci sa yoon bi, danaa taxaw seen côté gauche, taxaw seen côté droite, taxaw seen kanam, taxaw seen ginnaaw. Moo tax Sufiyanke yi ne ñaari yoon rek moo des, mooy kaw ak suuf. Seytaane nee na Yàlla dinaa la dogale sa diggante yow ak sa jaam ñi. Moo tax itam nag jaam bi heure boo taxawee ci kanam Yàlla yor sa course bëgg a wérd, wala nga taxaw di fuglu sa borom, wala nga taxaw di jaamu Yàlla, lum gaaw gaaw seytaane dana ñëw di ko di la dogale. Te fépp fu mën a jaar pour fexe ba nga xam ne jaamu Yàlla googu du sotti, dana fa jaar. Su fekkee dana échec, dana fexe ba nga gaawal ko gaawin goo xamante ni daanaka suñ borom du ko gërëm. Bu fekkee dana échec, dana fexe ba occuper sa xel, installé si yeneen matérielu àddina yoo xam ne ci la sa xel di nekk ba du nekk ci Yàlla, ba tax sa jaamu Yàlla gi itam bu heggee du la jëriñ dara. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon sànni ci xissa bi. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.